Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki SM Actualité, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar. Tey la samedi 27 juillet 2024, 20 heures moins une minute. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp bu baax. Fële ca Maroc nag moom, fan yii yëpp aw tàngoor wu metti moom moo leen xaw a sonal, nga xamante si ni daal boo dee xool mel na ne bii mooy juróom-benneelu année boo xamante si ni tàngoor wu metti wu metti ba jéggi dayoo dafay am ak sécheresse bi nga xam ne sax nee nañ keroog bërki démb ci alxames ji di 25 juillet bi, nee nañ lu mu néew néew 21 nit yoo xamante si ni faatu nañ rek ci 24 heures yi ndax rek tàngooru metti foofa ca Mali, foofa ca Maroc bokk. Léegi nag nee nañ nag ñooñu nga xamante si ñoom ñoo ci faatu, nee nañ ñi ci ëpp nag moom, ñi ci gën a bari, majorité bi, ñoom dañoo amoon ay maladie chronique la dañ ko amee woon, ak ñoo xamante si ni ñoom ay mag lañ, dañoo xaw a nekk mag, ñoo ëpp ci ñi ci faatu ndax tàngoor woowu. Fële ca Niger, rebelle Toubou si ñu FPG yi ñoom divisé nañ ay image ci ñooñu nga xamante si otage yooyu nga xamante si ni ñoom moom lañ jàpp, ñoom lañ jàpp, nga xamante si ni ñooñu ñu jàpp, nga xamante si ni le préfet de Bilma bokk na ci sax ak commandant Amadou Tardé ak seen yeneen camarades yoo xamante si ni ñoom ba tey ci vidéo boobu nga xamante si nii nag moom la gaa yooyu publier ñoom rebelle yooyu, préfet ba ma ngay déclaré ne ñoom ñi nga xamante si ni rebelle yi dañ leen a tee, ñu ngi ci jàmm, am nañu wér gu yaram, blessé wuñ, feebaruñ, amuñu gaañu gaañu, kenn feebaru ci tamit. Nga xamante si ni depuis 36 jours ñu ngi leen tee boobaa léegi, ndax 21 juillet ci lañ leen enlevé woon foofa ca désertu Kavar ba. Waaye daal loolu préfet moom dana ñoom ñu ngi ci jàmm, maanaam ñu ngi ci seen wér-gu-yaram, amuñ benn blessé, amul kenn ku ci feebar. Li nee na nag ñu ngi sàkku ci junte militaire bi pour ñu xool seen situation daal, ñoom ñooñu nga xamante si ni dañ leen a te front bi nga xam ñi nga xamante si nag ñoom ñu leen jàpp, ñoom dañ leen jàpp ay otage. Yéen a ngi fàttaliku jamono yële ci ginnaaw ñu leen jàpp, xëy na boobu jamono yi defuñu woon vidéo sax, waaye ñoom dañuy wax ne pour ñu bàyyi leen daal faaw dañuy bàyyi ex président ba di Mohamed Bazoum, su ko defee ñu daal di mën a bàyyi otage yi ñuy jàpp. Soldat dañuy bàyyi Mohamed Bazoum, seen président ba fa nekkoon te ñu jàpp ko depuis coup d'état ba. Loolu la condition boobu la ñu tegoon, su ko defee ñoom soog a bàyyi, nangoo bàyyi nii. Nga xam ne sax ñoom côté yooyu ñu nekk ña nga doon avertise mboolem société yi nga xamante ni dañ fay nekk di exploiter ressources yi nga xamante ni moom mu nekk ci seen région boobu, wax ne dañ ko war a arrêté, travaux yi dañ ko war a arrêté ba keroog ñi indiwaat état de droit foofu ca Niger. Fële ca Cameroun moom am na ci benn jeune activiste boo xamante si ni moom jàpp nañ ko après bi nga xamante si ni ci benn vidéo boo xamante si ni da ci doon critiquer kilifa ya foofu. Moom Junior Ngombe la tudd, moom interpellé nañ ko après benn vidéo boo xamante si ni mi ngi ci doon critiquer kilifa ya. Gis ngeen Cameroun moom activiste yu bare bare yi ngeen gis ñu nekk ci réseaux sociaux yi di coow, di wax africain yi lii nangam nangam, ñoom seen biir réew ñoom duñu ci nangoo wax, daanaka duñ ci nangoo critique, duñ ci nangoo wax. Bu dee Philippe Simon sax, fan yi maa ngi gis benn interview mu doon def mag ak nu mu tudd sax Amadou Seck, maa ngi gis mu koy laaj ci yu dem noonu nga xamante seen président ba depuis 82 bi Diomaye amee 2 at ba léegi moom la jiitoon seen réew ba léegi, lan moo tax yooyu duñ ci kii ak yooyu, alors que Afrique lu fi xew yeneen réew yi ku ci def ay troisième mandat, quatrième mandat, ñu nekk di wax ak yooyu. Mu ne xawma ñoom foofu lañ dëkk te dañ fay investir, am ñu leen fay liggéeyal, seeni famille ña nga fa ak yooyu nga xam ne daal nee nañ yooyu tax nangu ñoo wax ci yooyu. Philippe Simon bu ma juumul loolu la wax ci interview ba. Waa Niger ñoom ba tey am na ci lu ëpp 400 Ci seeni doom 463 Nigériens yoo xamante si ni dañoo nekkoon foofu ca Libye ci mois de juillet bi ñu nekk naan ci lañ leen delloowaat foofa ca renvoyé foofa ca Dirkou nekk ci nooru Niger bi. Loolu ñu bàyyi ko foofu ca Libye nga xamante si ni sax loolu jotuñ koo yëgal kilifa ya. Loolu la waa Libyen yi def, ñoo jékki-jékki rek def ko. Xamante si ni Nigériens yooyu ay daw làqu lañ woon.
Waa Corée du Sud moom ña ngay wane tey ci ajuma ji seen naqare ci jamono yi nga xamante si ni cérémonie d'ouverture des Jeux olympiques yi foofu ca Paris, dañoo juum ci délégation bi, délégation Corée du Sud bi buñ leen di woo, dañoo juum daal leen di woowee comme délégation nord coréenne bi daal, waa Corée du Nord. Léegi nag njuumte loolu moom moo leen naqare bay wax naan réer boobu nag autorités yi responsable yi nañ fexe daal ba réer bu mel noonu bu mu amati nangam nangam, bay wane seenu naqar ci mbir moom. Mooy bato bi nga xamante si ni moom moo doon transporter athlètes yu sud coréen yi. Léegi nag annonceur bi da leen présenté comme délégation République des Corée du Nord. Waaw.
Waa Chine ñoom ña ngay mettre en garde waa Philippines contre déploiement des missiles américains yooyu yi nga xamante si ni américains yi dañ ko bëgg a def foofu. Ministre chinois bi des affaires étrangères moom déclaré na ñoom danañ réagir fermement à toute violation boo xamante si ni Philippines dañ koo def ci lu jëm ci accord yi nga xamante si ni moom lañ amoon pour jéem a wàññi tension bi nga xamante si ni moom moo dox ci diggante ñaari réew yooyu nga xamante si ni ñoo seq géej gu seen géej googu nga xamante si ni léeg-léeg sax ay xëccoo xaw faa am. Waaye waa États-Unis nag, ndax ñoom dañoo envoyé seen système de missile Typhon yooyu foofu ci Philippines dans le cadre seen exercice militaire yi nga xamante si ni ñoom dañ ko doon def ci année bii. Donald Trump moom ma ngay critiquer kooku nga xamante si ni moom la probablement moom la nar a jàpp jàmm jàkkaarloog wala jonganteeg moom ci élection présidentielle yi war am novembre bi ñëw ci parti démocrate bi di Kamala Harris. Mu ngi ko doon critiquer ci jamono yi nga xamante si ni moom Trump mi ngi doon daj waxtaan ak premier ministre bu Israël Benjamin Netanyahu. Mu ngi koy critiquer critiquer yu metti, dem na sax ba ci biir ay waxam ba jàpp na ne bis bu gañewut élection yi nga xamante si ni moom moo nar am novembre bi ñëw, catastrophe moom moo nar am foofu ci Charqul Awsat, muy réew yu Golfe yooyu. Nga xamante si ni sax ci seen biir waxtaan woowu Trump wax na ko ne moom bëgg na daal mu am bu di dellu si waatee foofu ca Maison Blanche, jàmm am foofu ci Charqul Awsat bi. Am na sax ñoo xamante si ni dañoo wax ne tamit Trump dafa wax ne bu ñu moytuwut moom tamit bu gañewut élection yi, troisième guerre mondiale mën naa amaat. Am na sax ñu wax lool, wax na tamit Trump moom moo ko wax. Trump nag moom bandage boobu mu defoon ci noppam bi après biñ waxee ne dañ ko doon jéem a dóor bal far tasanteeg muy dawale bopp bi mu cos nopp bi. En tout cas daal bandage bi dind na ko tey ci àjjuma ji, waaye daal gaa ñi nee nañ boo ko xoolee day mel ne dara dalu ko woon. Loolu la ciy nuru gaa yi de, loolu lañ wax. Maanaam gisuñ ci nopp bi, nee nañ gisuñ ci ay jeexit yi wane ne ab bal dal na ci. Am na gaa yi ma gis ñu gisaguma photo yi wala dara nag, moom ay article ak ay mbind ak yooyu laa ci jot a gis gaa yi di ko wax. Mbir Russie ak Ukraine, ministre des affaires étrangères wu Russie bi di Sergei Lavrov dafa wax ne wax na ko sax naataangoom bu Chine bi jamono yi nga xamante ne waxtaan Ñu ngi waxtaan. Léegi nag xam nga bu yàggul nii Dimitri Kuleba di ministre des affaires étrangères wu Ukraine bi dafa demoon foofu ci Chine. Léegi nag waxtaan woowu nga xamante si ni moo ngi ko doon seq ak kii Ukraine bi, wax na ko waaye Russie ji, ministre Russie bi. Léegi nag fi ñu toll nii ministre Lavrov moom, ministre Russie bi, dafa wax ne position Chine ci bi nga xamante si ni moom la am ci xeex bi, nee na loolu changé wut. Bu dee ñoom nag waa Russie, li ñuy xam ne mooy ay négociation du am yoo xamante si ni dañ koy teg rek ci kaw di négocier ci lu jëm ci proposition boobu nga xamante si ni président Ukraine Volodymyr Zelensky moom moo ko proposé woon, wax ne buñ bëggee am jàmm, yoon wi la ñuy jaar, mooy proposition wu président Ukraine bi. Nag nee na bu ay négociation du am tamit, nee na duñ ko basé ci proposition wu président Ukraine bi.
Léegi nag kii boobu fuité woon mooy nu mu tuddati sax, mooy kii loolu nekk ci géej gi, léeg-léeg bopp yi ci nekk ay xaw a bari moo xool waay tuyau yi Nord Stream yooyu jaaroon ci géej gi. Léegi nag dafa am benn Américain boo xamante ne ab sénateur la woon ay jamono, xëy na léegi nekkatu ko, kuñ naan Richard Black. Black dafa wax ne ñoom waa États-Unis ñoom ñoo coopéré ak seeni alliés ci biir OTAN daal di explosé Nord Stream boobu nga xam ne ñoom ñoo ko yàq daal. Nee na loolu dañ cee jublu woon pour yàqal waa Russie, waaye nag ñoom seeni calcul dafa échec, ndax dañoo jàppoon ne buñ ko defee Russie lañ ci yàqal, waaye nee na fi mu toll nii seeni alliés moom lañ yàqal ci mbir moomu. Yëmu ci yooyu sax, wax na ci yeneen ak yeneen yoo xamante si ni wax na ko. Dafa jàpp ne l'OTAN moom, l'alliance boobu OTAN, nee na ab jumtukaay la boo xamante si ni États-Unis da ci mën a dominer Europe. Day tax tamit dañ ci mën a di jàppale, buñ dee jàppale l'OTAN, day tax ñoom ñu mën a kii bu imposer seen politique ak yeneen ak yeneen yoo xamante si ni moom Richard Black moom wax na ko ci. Am na ci benn tey samedi, am na ci benn officier bu bokk ci force ukrainien yi, moom ma ngay woo ukrainien yi pour ñu dem ci front bi daal, nangoo xeex yi, su ko defee ñu daal di mën a am énergie électrique, ñu mën a am courant daal bu doy. Xëy na loolu da leen di kaañoo noonu rek, ndax donte nag Ukraine léeg-léeg moom lu bare bari sax Russie moom mi ngay ciblé seen di yàq seen courant ba lu ci bari, nga xam léeg-léeg sax da ngay gis ay zones yoo xamante ne day taxaw quelque temps. Teewul nag courant bi ñàkku fa ñàkk goo xamante si nii population yi dañ koo amul dal, maanaam dañ koo amul toujours ñu nekk ci lëndëm, déedéet. Ministre waa Lituanie ñoom seen ministre de la défense bi wax na ne ñoom seen ñi nga xamante si ni ñoom ñoo yor seen frontières yi ak yooyu, kilifa yi, balaa année bi ñu nekk nii 2024 bi, incha Allah bala moo jeex, danañ leen jox ay armes yoo xamante si ni yu lourd lay doon. Seen armes yooyu sax valeur bi danañ ko xayma ci 3 millions d'euros avant l'année bi ñu nekk nii di jeex 2024 bi. Article boobu nag moom ci waa Russie laa gis ñu publier ko, ñu daal di wax ne benn sondage boo xamante si ni benn l'institut des recherches sur l'opinion publique, INSA, ñoom ñoo ko def, ñoom ñoo ko defal journal allemand Bild boobu. Léegi nag ñoom dañoo wax ne fi mu toll nii popularité parti Union Sara boobu nga xamante si ni ñoom dañoo opposé, ànduñ ci armes yi nga xamante si ni dañ ko envoyé Ukraine, nee nañ seen popularité dafa yokk bu baax a baax.
Article boobu nag ci waa Russie laa gis ñoom ñu jàllale ko. Viktor Orban, premier ministre bu Hongrie bi, nee na Ukraine du nekk membre ci l'Union européenne, du nekk membre ci biir l'OTAN, ñaar yëpp Ukraine du ci bokk, ndax kat nee na Union européenne amuñ alal ji nga xamante si ni moom moo war pour mbir moomu.
Waa ministère de la défense bu Russie bi ci benn communiqué boo xamante si ni ñoom kii nañ ko di wane daal 17 soldats Ukraine yoo xamante si ni ñoo nañ jébbal leen seen bopp yi foofu ci île du fleuve Dnipro gi, ci ni ko ñenn ñi di waxee, nekk foofu ca boori Kherson. Ci 24 heures yi ñu génn, nee nañ lu mat 17 soldat yu Ukraine ñoom ñoo ñëw jébbale seen bopp. Kañ nee nañu li tax ñu jébbale seen bopp mooy ñoom dañoo ñàkk ay jumtukaay, ba ci sax ndoxum naan sax dem nañ ba amuñu ko, ba sax dem nañ bay naan yenn ndox yoo xamante si ni waruñ koo naan. Ginnaaw bi nga xamante si ni seen kilifa yi ñoom bañ lañ leen évacuer. Léegi nag ñoom ci lañ décidé, ñoom ukrainien yooyu, seen unité boobu daal dem jébbale seen bopp ci waa Russie. Ba tey ñoom défense yu Russie yi annoncé nañ tamit benn dëkk boo xamante si ni waxaat nañ ne libéré nañ ko foofa ca République Donetsk. Riposté nañ tamit ay contre attaque yu waa Ukraine ci ay bër axe yu wuute, ba nee nañ Ukraine ci 24 heures yi ñu génn ñàkk na lu mat 1910 ci ay soldats, ba sax ay artillerie yoo xamante si ni ñàkk nañ ko. Daaneel nañ tamit lu mat 81 drone yi Ukraine ci 24 heures yi ñu génn. Ministère de la santé bu Palestine bi ñoom annoncé nañ wax ne fi mu toll nii ñaari palestinien yoo xamante si ni faatu nañ ak yeneen 31 yu am ay gaañu gaañu. 31 yooyu sax am na ci juróom ñoo xamante si ni seen gaañ gaañu métti na lool lool lool. Loolu mu am ci bi Israël di def yooyu muy def rek foofu ci côté Cisjordanie bi. Waaw, baax na, ma ñëw. Waaw, léegi. Waaw, Axios ñoom wax nañ ne jëlee nañ ci responsable Israël bu mag a mag ak yeneen source ak yeneen ñaari source ñu wax ne waa Israël ñoom jébbal nañ seen proposition bi nga xamante si ni wax nañ ne moom lañu waxtaan ci lu jëm ci seen diggante ko Hamas pour ñu am accord ak yooyu. Nee nañ jébbal nañ ko waa États-Unis tey ci samedi ji. Waaye daal gars yi moom dañoo bëgg lu yomb, ñoom waa Israël, bu ñu sukkandikoo ci ni journal bi waxee. Journal bi nag wax dafa bëgg lu yomb moom, ndax man maa ko xalaatee noonu rek, ndax dafa bëgg daal ñoom après su ko defee ñoom ñu mën a contrôler lépp daal, maanaam ñuy mën a surveiller waa Hamas ay armes yeeg ak comme kooku arme palestinien, combattant palestinien yooyu yëpp daal, seeni armes yëpp ñu leen mën a surveiller foofu ca bande de Gaza. Ba noppi ñoom waa Israël ñuy contrôler frontière bi nga xamante si ni moom moo dox ci diggante bande de Gaza ak Égypte ak yooyu. Yeneen ak yeneen yoo xamante si ni bëgg nañ ñu def ko ci, ba ci sax xëy na ñoom ni ñu waxee tamit bëgg nañ ay étranger yi, waa bitim réew yi tamit bokk ci, su ko defee ñu daal di mën a surveiller, man fexe daal ba ay armes, ay ngànnaay ak ay ñu tudd sax ay combattant du ñu mën a jóge foofu ci sud ba di mën a dem foofu ca nord ba ak yooyu. Waaye nag indiwuñ ci waa Axios ba tey, bu ñu sukkandikoo ci ñoom, indiwuñ ci naka lay mbir moomu di amee ak kan mooy nekk responsable beeg yooyu ak yeneen ak yeneen yoo xamante si ni rek ñoom wax nañ ko ci seen biir. Waaye Israël moom li mu bëgg, gis ngeen sax bërki dem, xaw ma bërkaat dem, am na benn journal Amérique ko bind daal di wax ne Israël ñoom li ñu bëgg mooy même bu ñu amoo accord tamit waa États-Unis jox leen garantie yoo xamante si ni day tax ñoom bu leen bu ëllëgee ñu daal di mën a attaqué waat bande de Gaza. Yaakaar naa du ñàkk ngeen gis journalu bu ko bind. Waaye daal mbir mépp rek ci gàttal li ko tënk rek mooy ñoom noonu yi moom seen kilifa yi d'accorduñ xeex bu jeex définitivement, ku nekk nekk ci sa yitte, ñoom noonu yi bëgguñ loolu. Al Jazeera nag ñoom dañoo wax ne ci seeni source lu mat 63 palestiniens ñoom ñoo faatu ci frappe boo xamante si ni Israël def na ko foofa ca sud ak sud, foofa ci centre ak sud bande de Gaza, après bombardement aérien yu méttee méttee yoo xamante si ni waa Israël def nañ ko foofu. Al Jazeera ni ñoom nee nañ ci seeni source foofu 63 palestiniens yoo xamante si ni faatu nañ fa foofu ci bande de Gaza, ci frappe boobu nga xamante si ni moom la Israël def foofu. Ma fàtte woon a wax mooy xam nga waa nu mu tuddati sax ñeene cour
Cour interne am mandat d'arrêt boobu nga xamante si ni moom lañ defoon ci contre waa Israël. Léegi nag waa Grande-Bretagne ci jamono yi nga xamante si nii nu mu tudd sax Xaafisuuna yi, ñoom ñoo ko doon gouverner, ñoom Rishi Sunak, ñoom dañoo waxoon ne loolu d'accord ci te dañuy def benn kii, dañuy déposer benn pour recours pour ñu annuler loolu nga xamante si ni moom lañ bëgg a teg ci kaw kilifa yi waa Israël ci seen mandat d'arrêt boobu. Léegi nag kilifa yu bees yi nag moom, ñoom dañoo wax ne loolu nga xamante si ni moom la ñi la jiitu defoon dañ ciy génn, mooy ñàkk gi nga xamante si ni ñàkkoon nañ ko d'accord ci mandat d'arrêt bi ba taxoon ñu daal di déposé seeni kii. Ñi nag mel na ne bañ nañ loolu moom. Ñu bees ñi xëy na nag boo sukkandiku ci seeni discours, ñoom ñoo taneegun tuuti daal, ñoom ñoo taneegun tuuti ci guerre bi, ndax ñoom xëy na mën naa am ñu faral Israël, waaye ñu ngi jéem a xaw a maslaa fee tuuti, ndax gis ngeen sax seen premier ministre bu bees bu ñu Angleterre bi ñu soog a ñëw waxoon na ne dana fexe daal maanaam ba jéem a régler mbir mi mu daal di jeex ak yu mel noonu, wax na ko. Moom noonu tamit seen canal 12 bi wax na ne 48% ci ñi nga xamante si ni ci israéliens yi nga xamante si ni ñoom laaj nañ leen ci seen sondage yi, dañoo wane ne daal Netanyahu li tax mu dem foofu ci Amérique pour ay intérêt personnel am, pour gën a dëgëral ay intérêt personnel am, loolu dongoo ko yóbbu foofu ca Amérique. Amérique googu nga xamante si ni keroog gis ngeen ko mu dem foofu ci kanam congrès ba di fen fen yu rëy moom. Sax gis ngeen bi mu nekkee foofu ca Washington, visite boobu nga xamante si ni am na fa 3 fan, am na ñu doon génn di naqarlu, di wax ne daal maanaam fi ñu toll nii waa États-Unis di manifester, di bëgg waa États-Unis arrêté arme yi nga xamante si ni dañ koy jox waa Israël. Dalal googu nga xamante si ni dalal nañ ko jëmm joo xamante si ni moom moo rey lu jege 40 000, 40,000 nit ci ay civil foofa ca bande Gaza, mu rey leen te ñi ëpp ci ñoom di ay jigéen ak i gone. UNRWA ñoom wax nañ ne tey ji samedi ji daal di wax ne lu mat 200 ci seeni liggéeykat yoo xamante si ni faatu nañ ci guerre bi nga xamante si ni moom la Israël di def foofu ca bande Gaza depuis 7 octobre ak léegi. Loolu la UNRWA bi daal di xam ne te nee nañ lii moom mooy perte bi gën a mag ci depuis bi ñu sosee Nations Unies 1945 ak léegi. Israël nag ci jamono yi nga xamante si ni Hamas ñu ngi leen di làpp-làpp yu metti, ñoom def nañ ñaari majazir wala ñaari majzara. Majzara mooy mufrad mi, majazir mooy jamxu bi. Foofu ci ñaari école yoo xamante si ni foofu ci Deir Balah, way daw làqu ñoom ñoo fa làqoon foofu, nekk foofu ci digg bande Gaza. Israël daan koy ciblé ñaari école yooyu, jàngukaay yooyu. Waa Hamas ñoom daal di wax ne ciblé nañ tamit benn transport des troupes Israël boo xamante si ni ci biiram ay soldats Israël ña nga ca woon, ñoom ñu attaqué ko ba am ñu ci faatu, am ñu ci am ay gaañ-gaañ. Loolu mu am foofu ca xay quartier wu Tal Hawa boobu. Ba tey ñu daal di wax ne ñoom tamit ciblé nañ ay forces Israël yoo xamante si am na ñu ci faatu, am ñu ci am ay gaañ-gaañ ci génn kër goo xamante si ni ñoom noonu yi dañ fa làqatu woon. Ba tey ñoom ñu ciblé leen. Ba tey ñoom ñu daal di wax ne am na ci force Israël yoo xamante si ni groupe lañ woon di dox ak seen tànk yoo xamante si ni ñoom explosé nañ leen ci benn foudre antipersonnel. Ba tey tamit am na ci benn soldat Israël boo xamante si ni jot nañ koo diir ba ne ko tell mu dee. Ñoom waa Hamas tamit wax nañ seen combattant yàq na ñaari char de combat wu Israël, te char de combat Israël yooyu am na ay soldats yi nekkoon ci seen biir. Am na ci sax nee nañ tamit beneen char bu leen ñetteel boo xamante si ni ba tey ciblé nañ ko. Ba tey ñoom tamit annoncé nañ wax ne benn kii xaw missile la ko mën a tudde, xaw mooy SAM 7 yooyu yoo xamante si ni ñoom nee nañ lancé nañ ko, tiire ko benn hélicoptère Israël foofu ci xay foofu Tal Hawa. Ba tey ciblé nañ tamit char de combat Merkava 4 ba tey foofu ci mbedd 8 ak ba tey Yacine 105 yi. Israël Quds yi annoncé wax ne ñoom tamit ciblé nañ ay forces Israël foofu ci Tal Hawa.
Bu dee foofu ci Xaan Yunus sax, Israël Xutsi yi ñoom ñooy annoncé wax ne foofu tamit jot nañ faa récupérer benn drone Israël Info Max bi, jamono yi nga xamante si ni mi ngi doon def wàllum espionnage, di wut ay renseignement dal dafa doon wut. Ñoom jot nañ ko récupérer drone boobu. Wax nañ ne tamit am na ci benn opération boo xamante si ni ñoom jihaadul islam yi def nañ ko, seq kook waa Hamas, ba ciblé benn centre foo xamante si ni waa Israël dañ fay nekk di noosoo ko nocci seen opération yi nga xamante si ni dañ koy def. Neen foofu ci Bani Suhayla nag lañ ko def. Waaw, ñu jeexalee ko ci léegi. Xam nga porte parole armée Israël bi dafa wax ne maanaam am na ci benn missile boo xamante si ni dañ ko dóor ci benn stade fu football. Loolu mi ngi xew foofu ca boori Jolan nag, nga xamante si ni ñoom dañoo wax ne sax bu ñu sukkandikoo ci seen information yi nga xamante si ni moom lañ njëkk a am, 10 nit yoo xamante si ni faatu nañ ci ak yeneen 30 personnes yu ci am ay gaañu gaañu ci waa Israël. 10 nit ci waa Israël yu ci faatu, yu ci dee, ak yeneen 30 yu ci am ay gaañu gaañu, ñenn ñi sax seen gaañu gaañu metti na ba jéggi dayo. Léegi nag après porte-parole armée Israël bi dafa wax ne ñoom nag bu ñu sukkandikoo li mu njëkk wax sax, dafa wax ne ñoom danañ ubbi ab enquête ci xam lan moo tax seen système défense aérien yi mu ñoo intercepté roquette boobu, xaw ma roquette la xaw ma boobu nga xamante si ni moom lañ sànni foofu ci stade football boobu. Dañ ci ubbi enquête, daal di wax ne nag ñoom bu ñu sukkandikoo ci seen information yi ñu amee ci renseignement yi, dañoo wax ne ñoom porte-parole armée Israël bi day nee na dañoo waa Hezbollah ñoom ñoo nekk ci ginnaaw kii boobu ñu sànni foofu ci benn foofu ci Jolan Jal Samsi nekk foofu ci Jolan. Léegi nag bi gaa yi waxee loolu, daal di wax ne waa Hezbollah ñoom ñoo nekk ci seen ginnaaw. Léegi nag waa Hezbollah seen ki nga xamante si ni moom moo yor seen wàllum relation ak nu mu tuddati sax, noo ko mën a waxee, masul alaqaat i'laamiyya yi, mooy ki nga xamante si ni moom mooy responsable des relations avec les médias, ki yoo yor wàllu média yi ko ci Hezbollah, dafa weddi loolu, wax nañ dafa wax ne loolu ñoom defuñu ko. Loolu la da ko weddi daal, ñoom loolu defuñu ko. Waaye nag li ci xaw a xorom mooy avant mi wax loolu, ñoom waa Hezbollah ñoom dañu njëkk wax daal di wax ne ñoom def nañ frappe boo xamante si ni def nañ ko ci benn base militaire bu nekk foofu ci Golan. Ba tey nee nañ ciblé nañ fa benn base militaire u Israël bu nekk foofu ci Golan pour fayu rek attaque yooyu nga xamante si ni Israël da koo def ci biir village yi nekk foofu ca Liban. Loolu ñoom ñoo ko njëkk a wax. Waaye après daal bi Israël génnee xew-xew yi boobu am ba waa Israël ñu bari faatu ci lu mat 10 ak ñu ñeneen ñu ci am ay gaañu gaañu, waa Hezbollah kenn ci seen kilifa yi wax na ne ñoom loolu defuñu ko. Waaye daal ñoom nangu nañ ne nag def nañ ay frappe foofa ca kii. Xaw ma nag mbir bi xaw na maa jaaxal daal, xaw ma Hezbollah ñoom ñoo ko def wala déet, ndax ñoom dañoo wax ñaari wax yu xaw a wuute daal, ñoom waa Hezbollah. Naam tamit mën naam tamit loolu daloon waa Ukraine, xëy na mu dal leen. Waa Russie wax ne moo dal waa Ukraine, ndax fan yi passé gis ngeen ñooñu faatu woon foofu ci Ukraine. Waa Russie dañuy wax ne missile bi fa dal ñoom du seen missile, waa missile ñi Ukraine yi nga xamante ni ñoom ñoo doon jéem a daaneel seen affaire yi, moom moo wàcc yoonam daal di dal foofu faat leen. Mel noonu tamit mën naa moo am ci waa Israël. Moom ak lu ci mënti xew rek, man maa ngi koy topp nii, xëy na fii suba dees na ci am lu gën a leer. Mujj gi sax après 10 personnes laa njëkkoon a gis, waaye après gis naa sax ñu wax ne 11 personnes ñi ci faatu mat na ko fi mu toll nii. Ñi ci amee gaañ gaañu romb na 30, juróom-ñaar ci ñoom ñoo am ay gaañ gaañu yu metti. Après nag waa Israël ñoom seen benn journal wax na ne maanaam enquête yi nga xamante si ni moom moo njëkk génn ci enquête yi ñuy def, wane na daal seen système défense aérienne dañoo amoon ay jafe-jafe pour intercepter missiles yi ak yooyu yi nekk foofu ca Majdal Shams nekk ca Golan. Média israélien yi sax ña ngi wax ne Netanyahu moom ma nga doon amal ay diisoo ak ñu kilifay sécurité yi bu ñu ko xamalee xew-xew.
Seen ministre de la défense bi tamit même chose, mi ngi doon amal ay kii, ay waxtaan ak kilifa yi armée bi. Des affaires étrangères Israël moom mooy wax ne waa Hezbollah nag dañoo mujj jéggi ligne rouge bi. Ka daal Hezbollah li ma ci mujjee xam, comme ni ma mooy waaji ki nga xamante si ni moom moo mujjee wax ci ñoom, ba ci li ma ci mujjee xam, moom dafa dàq loolu, wax ne ñoom defuñu ko. Foofu rek ba lëkk, incha Allah, xëy na mbir mi dana am.